Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax xam nga ni amoon na soxna su tudd Hind, Hind bint Abi Umayyata ibnul Mughirata al-Mahzumiya? Kooku mooy Ummu Salamata. Naka la Ummu Salamata tàbbee ci loxo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ummu Salamata nag dafa amoon njaboot. Njaboot googu mu amoon, mu am ci benn doom ju tudd Salamata, moom lañ ko doon dàkkantalee. Ummu Salamata nag, lu jiitu muy tàbbi ci loxo Yonent bi, dafa amoon benn borom kër bu tudd Abdullahi ibn Abdul Asad. Abdullahi ibn Abdul Asad moomu mooy wayjuru Salamata, moo tax ñu doon dàkkantalee yaay ji Ummi Salamata, di dàkkantalee baay ji Abu Salamata. Abu Salamata moomu dafa am bés mu dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu dégg Yonent bi di wax ni képp koo xam ne musiba dafa dal sa kaw wala balaa bu wàcc sa kaw, nga wax baat yi, Yàlla dina la wuutalal. Bu dee musiba bi maanaam ab ñàkk la, danga faatule wala boog nga am loo réerle, Yàlla dina la wuutalal la gën ca loola, ba noppi it dina la fay yool ci musiba boobu dal sa kaw. Baat yooyu mooy yan baat? Mooy: allahumma ajirni fi musibati wa axlif lii xayran minha. Yow Yàlla, Yàlla nag ma fay ak yool ci musiba bi nga xam ne moo dal sama kaw, te it nag Yàlla nag ma wuutalal la gën musiba bi. Ba Abu Salamata déggee baat yi ci Yonent bi, ginnaaw ga dafa dellu kër ga. Ndeysaan, ba mu delloo ci kër ga, mu ne soxnaam si di Ummi Salama: man de tey bég naa lool. Ummi Salama ne ko: lan moo la bégloo? Mu ne: dafa am baat yi ma déggee ci Yonent bi yoo xam ne moo ma bégloo. Mu wax Ummi Salama baat yi nga xam ne moom la déggee ci Yonent bi. Ummi Salamata nee na baat yooyu dañu ma di ko mokkal ba keroog ba Abu Salama mii nga xam ne mooy sama borom kër ba mu génnee àdduna. Keroog ba mu génnee àdduna nag, ci laa fàttaliku baat yi, ma daal di koy wax. Ba ma ko waxee ba noppi nag, ci la sama xel daal di may yeddaat ne ma man sax ndax mun naa am borom kër ju gën Abu Salamata mi, ndax ku baaxoon la ci man. Ndeysaan, mu mel ni ko xaw a saalit. Nee na ba mu iddawoo ba iddam jeex rek, benn bis Yonent bi dafa ñëw kër ga di waxtaan ak moom ngir def ko soxna. Ndeysaan, mu ne Yonent bi: man kat dafa am ay mbir yu daje ci man, te mbir yooyu xaw ma ba xam di nga ko gërëmlu. Yonent bi ne ko: yan mbir la? Mu ne ko: dama fiir lool, dama di jigéen ci fiir lool, te bëgguma di la fiire ba musibab Yàlla dal sama kaw. Beneen biit mooy dama njaboot lool, te sama njaboot gi xaw ma ba xam di nga leen mën a àttan. Ba ca topp it mooy dama commencé jëm mag, maanaam dama magal. Yonent bi ne ko: bu dee fiiraange gi, Yàlla dinaa ñaan Yàlla ba Yàlla wàññi la sa fiiraange wala yóbbul la ko. Bu dee njaboot gi, ñun ñoo ko bokk, sa njaboot sama njaboot la. Bu dee nag magal gi, man mii sax maa ngi nii dama commencé jëm mag ni yow. Ndeysaan, nii la Yonent bi tontoo Ummu Salama. Lii moo tax Ummu Salama mujjee bokk ci soxna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ummu Salama nee na gëm naa ñaan bi nga xam ne moom la ma Abu Salama waxoon, ndax Yàlla wuutalal na ma borom kër ju gën sama borom kër ji ma amoon. Kon li Yonent bi wax dëgg la. Mbokk, bàyyi ci xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.